Jërë ngeen jëf. Kaa ci biir kaa yi mooy kaa coronavirus ba dugg ca Sédhiou ba jur fa yeneen 25 cas. Ubbi L'Observateur, yéenekaay bi mi ngi ñuy leeralal waaraatekat boobee waar ñu bari ana fan ak fan la jaar ba teere ji pakaaw. Bi ñuy tàmbale état d'urgence be couvre-feu bi ci réew mi, ma ngi ko fekk Louga. Sédhiou la cosaanoo moom waa ji, waaye ca Louga fa la doon jàngee ba amee fa baccalauréat ci arab, jóge fa dem Arabie Saoudite. Ca Louga fa la takke ab ñaareelam, jël ko yóbbu Sédhiou. Ba muy dem Louga ba état d'urgence ba di ko fa fekk, L'Observateur nee nañu ay gorom la nuy ji woon. Docteur Cheikh Sadibou Senghor, médecin chef bu Louga, wax ñu ci L'Observateur ne waa ji feebar bi jëlewu ko Louga, ndax 4 fan ci weeru avril ci lay génnoon Louga. 25 fan ci weeru avril ci la ñu xamee ne dafa corona. Diggante bi ëpp na 14 yi ñu ne jàngoro ji moom lay def ci nit soog a feeñ. Docteur Senghor wax leen nit ne waa ji ngir mu mën a jóge Louga dem Sédhiou, jël na wata, jël na moto, jël na ay transport en commun ba ni mu duggee Sédhiou. Ñun nañu génn Sédhiou te dem ci Libération mi xëy di ñu wax ne ñi tëdd ci l'hôpital réew mi di faju ndax coronavirus lim ba romb na 500 doomi aadama. Teg na ci moom journal Libération di ñu wax ñetti mbir yu doy waar. Benn ba moo di ndaw si jóge woon Guinée, duggoon Wélingara, duggaale fa coronavirus bi. Keroog dafa xëy génn ca l'hôpital ba ñu ko tëyee ne dafay dem jëndi ndékki, ca mbedd ma la ñu ko dabee. Ca Touba it benn waay bu ñuy faj ca centre de traitement bu Daaru Marnaan moo def ay audio WhatsApp ba yëf ya siiw, di ca weddi ne amul coronavirus, gaañu ñoo ko fa tëyee ci seen coobari bopp. Ci audio WhatsApp ba it tuumal na ca personnel médical ba tuuma yu garaw, mujjewul lu dul di jéggaloom. Ca Sédhiou moom libe nee nañu fa la raay ba téene, ndax ka fa dugal coronavirus bi wàll na ko 25 nit. Ca ñooñee juróom-ñetti xale ñoo nga ca, di ay xale yoo xam ne seen at mi ngi ci diggante 2 at jàpp 8 at. Te waa ji dëgër na fit, dëgër fit woo xam ne bi ñu ne ko dafa corona, dafa waat wàcc ne dara dalu ko. Pexe noonu la ba mu demee ba xam ne li ñu koy wax dëgg la nag, ci lay soog a tàmbali di réccu. Journal Le Témoin di laaj ndax li woon ci réew mi baadu day bëgg a woon ne ndax taxawaay bi Sénégal amoon ci xeex coronavirus ak xeexinu yi ba ñu bari doon ko rafetlu dafa mel ne ca tànc yi bëgg a dugg ne guddi yi ñu toll Sénégal romb na réew Burkina Faso ci ay cas coronavirus. Benn cas bi def ñëpp cas moo di bés bu ñu xëyee cas yi di gën di yokku ci réew mi, te ragal nañu làmbaay gën a ñaaw ci cas yi fan yi di ñëw. Sud Quotidien nañu système sanitaire bu Sénégal moo laati kaf guddi ñu toll, bu doon ko yore bakkan la ñu ne fatt na ba mënatut a nooy. Personnel enseignant bi ki seeni élèves kañ la ñuy delluwaat l'école? Grand place nañu en tout cas muy jàngalekat yi di parents d'élèves yi, ñoom ñëpp ànd nañu juboo ci ne 4 fan ci weeru mai gi ñu ne ca la école war a tijji, loolee mënut a nekk. Ministre éducation nationale di Mamadou Talla moo nekk ci mu njëkk L'Observateur, ma nga fay xamle ne année blanche wala année invalide gi ñu ragal loolee du am, waaye li gën a wóor mooy balay école ji mën a tijjiwaati buntam weeru juin moom dafay teru. Enquête dina kay xëy tëral xibaar bi ci xëta mu njëkk di ñu wax ci yan anam la école bi mën a tijjee ba élèves yeeg seeni jàngalekat mën a delluwaat ci classe yi. Journal bi nañu syndicat yi jaboote jàngalekat yi ci élémentaire beeg moyen secondaire yi, ñoom nee nañu école bi mënut a tijji 4 fan ci weeru mai. Abdou Fati bu Sels Authentique di ñu xamal ci xët mu njëkk Enquête dina kay ne 3 millions yi élèves ak genn wàll ñoo nekk ci réew mi, lu mat 1000 jàngalekat di nekk ak ñoom. Mu ne lim bu ñu toll fu ñu daje ci jamono ji dara du ko gën a doon bomb.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.